Am na koy laajte comme ndax salaf mooy wahabiste am déet. Maanaam ci ñoom, bu dee ci ñoom bu ñu nee salafu saalix, seen yoon wi lañ ci jublu ak ñi leen ciy jàppale wala ñiñ yaakaar ne ñoo leen ciy jàppale. Waaye bu ñu nee salafu saalix moom, ci firin bu wér mooy képp ku jiitu nekkoon ku baax. Maanaam as salaf mooy lu paase, lu romb. Ñi jiitu nekkoon ay nit ñu baax. Am na nag ay borom xam-xam ñuñ tànn mooy ñetti siècle yi nga xam ne ñoo sës ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu dee ñoom nag, ñoom kii, ñoom sioniste yooyu noonu, bu ñu waxee salafiste, ñoom kii lañ ci jublu rek. Xam naa seen yoon wi ak ñi leen ci dimbale du benn. Salafu saalix ba ci buñ ko firee firi mu wér, ñoom Baye Niass ak Serigne Touba ak Seydi Hadj Malick ñi jógee fi bu yàggut sax ci salafu saalix lañ bokk, ndax ay mag yu mooy ñu baax, ñu baax ñu romb rek. Waaw, léegi nag ay borom xam-xam am na ñuñ tànn ci seenam firi, def ko ñetti siècle, comme yonent bi mu nekk siècle bi gën mooy moo bos bu ci topp, bu ci topp, ñetti siècle yoo nga xam ne moo sës ci yonent bi, ñoom foofu lañ ko yemale. Waaw, waaye ki génn àddina démb sax te nekkoon nit ku baax ci salafu saalix la bokk.
Jërëjëf Seydi Ali. Soxna Dada, dafa mel ni Seydi Ali yow la doon tontu. Oustaz Seydi Khadim Alxuraan, bismillah. Li mu expliqué noonu, y a une différence ci sémantique bi ak compréhension bi. Ñoom salafiste yi, wahhabiste, ni bu ñuy définir salaf mooy dañuy wax ne les aïeux pieux, et ils les définissent comme les trois premiers siècles yi topp ci yonent bi, ak maanaam les deux premiers siècles ak premier ak siècle bu yonent bi, muy trois. Ñoom la ñuy tuddee salaf. Mais dans la réalité, képp ku la précédé, même si c'est avec une seule journée, kooku sa salaf la. Léegi s'il est quelqu'un de pieux, mën nga ko woowee salafu salih. Comme tey ji Serigne Touba, Cheikh Ahmadou, Cheikh Alhaji Malick, Cheikh Ibrahim Niass, mën nga wax ne ñii ñooy suñuy ay pieux, ñoo xamante ne ci yoon bu baax lañ nekkoon, ñun dañu topp seen yoon. Voilà. Waaye ñoom dañoo jël mbiri hijack tur bi, ba tuddee ko seen bopp. Ba pare nag, li ci gën a pire mooy dañ ne ñoom rek ñooy topp ñooñu. Et boo delloo ci téere yi ak ci histoire, da ngay gis ne ñoom ñooñu ñuy wax mooy ces aïeux là, ils étaient en contradiction eux-mêmes. Nekkuñ woon ci benn affaire, amoon nañ ay désaccord, amoon nañ ay wuute ci ay gisin ak ci mbir ak nangam ak nangam. Lenn nag képp la nit ñi mës a dëppoo bi Yàlla, les wahhabistes détestent les marabouts parce que les wahhabistes ne croient pas aux marabouts. Et looloo tax ñu biaisé ñoom seen définition bi ñu jox baatu salaf. Maintenant, lenn rek la umma bi yëpp dëppoo, mooy Yàlla mooy Yàlla, yonent bi Yàllaa ko yónni, kaaba gi mooy suñu xibla ak weeru koor yooyu. Lii képp la ñu dëppoo, waaye leneen lu dul lii am nañ ci wuute. Commencé ko nag ca ñu dundoon ak yonent bi, amoon nañ ay wuute. Kii ne man yonent bi wax na ay nit ne leen bu kenn julli ci yéen tant que yeggul bërëb sàngam. Am ñu dem ba ci yoon bi julli, am ñu bàyyi ba yegg ca yoon ca dëkk ba doog a julli. Donc wuute dégg-dégg yooyu noonu, ça avait depuis ci jamono yonent. Maintenant nag, vision bu uniformiste bi salafiste yi bëgg a jox affaire bi, moom moo nekkul dëgg en fait. Sëñ Xaadim Alxuraan, vas-y.
Waaw, man de loolu sax remarque boobu noonu laa si am. Maanaam yow naka ngay waxee ne alquran ak sunna moom lay topp bi fahmi salafil umma, alors que ñi nga xam ne ñooy salaf, comme bu fekkente ne ni ko Seyd Ali waxee, mooy ñi jiitu, ñi nga xam ne ñoo jiitu, buñ ci tegee as-saalix mooy ñi baax ña. Léegi ku nekk xam na ne ñi nga xam ne ñoo jiitu ba noppi nekkoon ñi baax, dëppoowuñu woon ci dara. Maanaam boo demee ci alquran, da ngay xool aay, da ngay gis dañ see am wuute, ñii dañuy am déggin bi, ñii am déggin gu wuuteeg ñeneen ña. Léegi yow su boobaa, yow mi ne kon dégginu ñooñu ngay topp, léegi war ngaa préciser ne ñooñu nga xam ne dañoo wuute woon kan ñan nga siy topp, ñan nga siy topp sa ñooña. Waaw, léegi ñaareel ba mooy léegi ndax nit ki wax ne man salafi laa, maanaam man salafi laa, ndax loolu dana jub bu fekkente ne salaf mooy ñi jiitu, te moom mu ngi nii nekk bokkul ci ñi nga xam ne dañoo jiitu, ndax di woowee boppam ne salafi la, ndax laqab boobu dana nekk laqab bu jub? Loolu nag Seydi Ali laa koy laaj.
Maanaam jëmmi nit ki wax ne man salafi yu laa, alors que moom dundul si ñi nga xam ne ñoo jiitu, moom mu ngi nekk di dund. Léegi woo gi mu woowee boppam salafi, ndax loolu jub na? Maanaam jub na? Aha, bismillah.
Nekk salafi, nekk bokk ci salafu saalix ko gën. Yaani noo ciy bokkee mooy boo demee wala bu demee ba jugee fi, ñu ne at diwkat ci salafu saalix la bokkoon. Kanta askan ko sa bopp, yaani yaa googu ñu yokk ci salaf gi, yaaw nisba la rek di wane ne ñoom dañoo askanu ci ñooñu, comme askanu giñ lay bañal yow nga ne man tijaaniyu laa, muridiyu laa, yaago yaaw nisba la rek. Ñu ak ñoom dañoo askan seen bopp ci ñooñu nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñooy salafu saalix, ñu askan seen bopp ci ñoom. Ñoom ay salafi yuuna lañ, maanaam ñoom existé wuñ, amuñ xel, amuñ xalaat, seen xel yi ay kii la rek, maanaam seen xel yi ay seetu lañ. Dañuy jàkkaarloo benn, xaw ma nu ma ko mën a tuddee, benn mburu wala mayonnaise wala spaghetti, lu mu gis rek loolu la, lu mu gis rek loolu la. Moo tax ñoom dañoo askanu ci ñooñu, askanu gi ñu lay bañal di ma ko bañal, yaagoogu mooy yaaw nisba gi, dañoo askanu foofu.
Comme tey jii benn waaye su ñëwee rek ne la man Linus yu la, dafay askanoo boppam ci Linus. Linus, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Maa ngi leen di ziar, bàyyi rek ci jàmm bu baax.
Sant bu baax, alhamdulilah, nakay tey?
Alhamdulilah. Seydi Ali, macha Allah, kontaan naa ci su kay 35 yi ngay door waxabis yi, bëgg naa ci trop, macha Allah. Continuer.
Am nañ dada 44 ci Sénégal léegi de.
Kii man la.
Yëgoo ne Sénégal am nañu fi mën a defar missile bi dem 10 kilomètres.
Kooku ñun lay bombardé.
Waaye mbaa yëg nga ne Linus léegi mulxid la, hada kafirun xabiis.
Déet waaye lu xew ci diggante bi lu ma yëgut?
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Seydi Ali, ba li ma takfir, waaye ba li ngay def, ba li ngay def waay, Seydi Ali.
Man de li ma la waxoon keroog rek ca kii ba, loolu laa lay waxaat rek. Moom daal fekk yaa ngi kii rek, moom dafay kii te dafay gën a kii nag, kanam la jëm, amul tànki ginnaaw.
Kon da nga jëm fi mu toll nii, maanaam sànq naa ba noppi quoi.
Mais Linus, yéen gisu leen ne dem yeeslu ci amirul muminin wa xalifatul muslimin Seydi Mujtaba Xaamina yi jot na?
Mooy kii bu bees bi, guide suprême bu bees bi.
Waa guide amirul muminin bu bees bi.
Oh, doy na waar de, doy na waar de, doy na waar de.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.